Daleen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi. Xibaaru dimanche ba ngoog, dañ koy dooree ak jéye ji nga xamante ni ci diwaanu Malika la xewee waxtu yi 9h30 bisub 9 fan ci weeru janvier, ñeel daal ab xale bu nga xamante ni dafay nag daal di judd rek ñu daal di koy abandonné foofee ne ci benn bërëb. Loolu itam nag daal nag attiré attention askan wa nga xamante ni ñoom ñoo dëkk foofee ne, ndax itam sax daal neen daal bu ñu sukkandikoo ci xibaar daal xale bi sax jot ñoo dagg itam nag la nga xamante ni moom moo di cordon ombilical bi nga xamante ni daal moom moo attaché woon ci moom. Gannaaw itam nag boobee sax lañu waa lañ daal di woo ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di secours itam ñëw jël ko en charge, waaye itam nag yóbbu ko ci bërëbu fajukaay bi nga xamante ni moom moo gën a jege. Jamono bi itam daal nag bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar daal ibbi nañu ab l'enquête ngir gën a mën a ràññee dëgg-dëgg daal ana itam nag kan moo war a mën a def daal itam nag jëf ji nga xamante ni daal jëf ju ñaaw la. Mbokk yi, ci itam rek beneen mbir la ñuy àddu wax itam daal nag ci accident bu nga xamante ni mi ngi xew foofee ne ci daan Louga, ñeel daal faatub benn dawalkatu Jakarta bu nga xamante ni mi ngi yoo ki turu Mor Wade, toll ci 27 at. Neen moom daal nag itam ci semaine bi daal la itam nag daal di ñàkk bakkanam ci benn accident bu nga xamante ni mu ngi amoon foofee ne itam nag ci diwaanu Louga. Loo moom itam daal nañ leen daal ab oto rek la daal day nag mu andi la nga xamante ne nag moom moo di soog boobee ne mu jaaree fa nag daal di ñàkk bakkanam ci saa si. Ñoom itam sax ña nga xamante ne ñoom ñoo sëqëru si itam nag ñooy daal yóbbu la nga xamante ni moo di néewam foofee ne ca morgue bu l'hôpital Ahmed Sakhir Mbaye bu Louga. Mbokk yi, commissariat d'arrondissement bu Malika nag daal dinay teg loxo ab benn réseau bu nga xamante ni daal nag ay jigéen yu jaay seen bopp ñoo ci nekkoon. Loolee itam nag mbokk yi daal mu ngi nag sotti gannaaw daal ay renseignement yu nga xamante ni jotoon nañ ko ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di takk dir itam daal nag ci ay itam nag jaaykatu seen bopp yu nga xamante ne daal nag ñoom ñoo ngeen ne ci benn appartement lañ daal di itam nag nekkoon di fa def liggéey boobee ne gannaaw ab perquisition bu nga xamante ni nag daal nañ koy amal ci appartement boobee itam nag tax daal nag mbokk yi ñu daal di fa saisir nag itam nag la nga xamante ni daal moom moo di 24 téléphone, waaye itam nag ak ay carte SIM yu bëree bëri, ak itam sax itam nag la nga xamante ni daal moom moo di nag ñetti carte sanitaire, ak itam nag benn loo bu nga xamante ni daal nag jumtukaayu ñoom jigéen ñi nga xamante ni dañuy daal di jaay seen bopp la. Am ci itam nag benn waay bu nga xamante ni moom itam saa leen daal moom moo itam nag nekkoon seen ginnaaw, maanaam daal fat leen ñoom jigéen ñu nga xamante ni dañuy daal di jaay seen bopp. Gannaaw nag itam ba nga xamante ni daal mbokk yi ñoom takk dir itam nag def nañ itam nag la nga xamante ni daal moom moo di seen liggéey daal nañ sax daan nañ leen placé en garde à vue ñoom ñett jigéen yooye nga xamante ni ñoom ñoo doon daal di itam nag jaay seen bopp foofee ne ñu leen tegee loxo. Mbokk yi, chambre administrative bu Cour suprême nag daan ne déclaré irrecevable nag requête bi nga xamante ni moom mi fi nekkoon maire di Barthélémy Dias nag daal na ko itam nag déposé daal ngir contester arrêté préfectoral bi nga xamante ni nag tey jii daal moo ko teggi woon ci bopp mairie bu Ndakaaru Njaay. Loolee itam daal nag mbokk yi daal joxaat dëgg beneen yoon ki nga xamante ni moom moo di Abbas Fall, muy itam nag wéy daal di toog ci la nga xamante ni moom moo di donka si géem nag ngir wéyal di itam nag nekk maire bu Ndakaaru Njaay fii ba atum 2027. Mbokk yi, itam nag ñu wax daal ki ndogal ba nga xamante ni jamono bii daal nakar la daal di dal nag lycée bu Ndor naa itam nag ñeel daal faatub benn professeur anglais bu nga xamante ni daal ñu ngi koy woowee ki turu Mamadou Cissé. Ne itam daal nag moom itam daal nag daal nag itam nag am la nga xamante ni moo di ab sokk digganteem ak benn oto. Loo itam daal nag mbokk ne sax mi ngi am nag ci aljuma bi ñu weesu foofee ne diggante Ndorna ak itam nag village de Soulabali. Gannaaw sax bi nga xamante ni daal nag mbokk yi am na ba ñu koy yóbbu ci bërëbu fajukaay boobee ne nga xamante ni moom moo nekk ci diwaan Ndorna daal foofee la itam nag daal di fa jaay nag daal di ñàkk bakkanam. Ne itam sax daal moom mi daal ne itam daal nag nekkoon na ren ji ñaareelu at bi nga xamante ni mu ngi ko doon jàngale ci lycée boobee ne. Waaye itam daal nag ak lu mënti am nag askan wa nga xamante ni ñoom ñoo nekk itam nag foofee ni ca gox ay daal sàkku daal ñu dimbal leen ci la nga xamante ni nag moom moo di ay itam nag camp sapeur pompier, ndax itam yenn saa yu mel nii bu amee daal dañuy am ay jafe-jafe sax ngir nag secours yi ñëw wallu leen ci ay accident bu amee. Mbokk yi, ci itam nag diwaanu Pout la ñuy itam nag jubali wax daal ci mbirum xale bu góor bii nga xamante ni mi ngi ci turu MS. Moom nag dañ ko daal di jàpp waa gendarmerie itam sax ñoo ko teg loxo daal gannaaw daal bi nga koy nag fekkee daal muy jëfandikoo la nga xamante ni moom moo di drogue. Moom nag neen sax gannaaw biñ ko placé sous mandat dépôt neen daal atte woon nañ ko bisub 9 fan ci weeru janvier atum 2026 foofee ne ca tribunal bu flagrant délit bu Thiès. Moom itam nag li mu xam ne rek ci itam nag drogue boobee ñu ko fekk daal mu koy jëfandikoo, li mu xamle woon itam rek moo daal looy daal nekkoon na la nga xamante ni moom moo di ay Médicament am daal, maanaam daal nee sax moom dafa itam nag xawoon feebar nag, moo tax sax daal mu doon nag jëfandikoo la nga xamante ni moom moo di lii di itam nag drogue boobee ne. Moom xale bu góor boobee itam daal nag neen sax ci jàkkaarloom ak ka nga xamante ni moom moo di procureur daal, li procureur itam sàkku ci moom rek moo di na yoon daal di def liggéeyam. Mbokk yi, xaw tuut nag ay nit yu caabi féete woon ginnaaw foofee ne ca maison d'arrêt et de correction bu Mbour nag daal di rëcc. Loolee itam nag mi ngi amoon itam daal nag mbokk yi fan yi ñu weesu itam nag gannaaw itam daal nag ñett ci ay prisonniers yoo xamante ni daal nag neen sax ñooy daal dañoo amoon nag ab plan bu nga xamante ni bu sotti woon daal dañuy itam nag daal di génn ca kasa boobee ne dem seen yoon. Ñu leen itam nag woowee ki turu Boga Séeréer ak Nandite. Ñu nekk daal nag ñett nit yoo xamante nag kenn ci ñoom sax mi ngi ki turu i Njaay ti turam dëgg daal neen sax moom mi daal nekkoon nag ab trafiquant de drogue bu nga xamante ni daal daanaka 2 fan ñett la am foofee ne ca itam nag kaso bu Mbuur. Ne itam nag gannaaw daal ba nga xamante ni itam daal nag neen sax lenn rek moo nekkoon yéeneem nag itam nag boo daal tabax ab yoon bu nga xamante ni nag foofee lay jaaree daal di génn ca kaso bu Mbuur. Waaye itam nag mbokk yi loolee sax mënta itam nag àttu ndax daal ñi nga xamante ni nag ñoo yoroon surveillance daal teg nañ leen loxo sax mbokk yi daal ni nag yóbbaat fële nga xamante ni moom moo di ci nag commissariat itam nag ngir saa amalaat beneen enquête jëmale ko ci ñoom gannaaw daal délit bi nga xamante ni daal nañ koy daal di def. Mbokk yi, loolu moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi nag, bala ñoo ñëw ak yéen ci seen fait divers du jour rek, jaajëfal ñëpp. Waaye itam nag daara ji nga xamante ni mbokk yi ñu ngi ko doon ketal daanaka weer a ngi nii pour mu am 10 tonnes ciment. Daanaka rek mbokk yi daal cinq yi itam rek daal moom moo itam nag daal di mat. Waaye daal ak lu mënti am bëggoon nañu am lu ko ëpp. Fii ak ngoon itam daal mbokk yi bu ñu amee beneen tonne ñu yokk ko ci. Waaye itam daal ñu ngi sàkku képp rek ku Yàlla mën loo nga itam nag daal di dugal sa participation ci 75 525 52 16, 75 525 52 16, wala itam nag mbokk yi 77 618 62 08. Ñaari numéro yooyu daal mbokk yi daal ñu ngi leen di xaarandi nag fii ba ngoon incha Allah taala mbokk yi, ngir nag ñu mën ko itam nag jaaree fi tëj ko. Waaye daal itam nag bu ñu sañoon nag daara ji am loolu, ndax nag ay xale la ñu nga xamante ni amuñu fu ñu dëkk, dañu leen itam nag sax naroon génnee fa nga xamante ni foofu la ñu nekk. Waaye itam nag sëriñ daara bi nag fexe ba am terrain buggal leen faa dugal. Ñun itam nag loolu rek moo nekkoon suñu itam nag yéene. Waaye daal dañuy naan nag yenn saa yi nit da ngay bëgg, Yàlla itam nag daal di dogal. Kon daal mu ngoog mbokk yi, ku ci Yàlla itam nag mën loo nga amoon ci ne dugal ci daal, numéro Wave bi mooy 75 525 52 16, 75 525 52 16 mooy Wave bi, 77 618 62 08 mbokk yi mooy Orange Money mbokk yi. Mbokk yi, seen fait divers du jour nag tey jii kaa bu doy waar lañu andi. Xale bu jigéen bi ma leen tegal ngeen déglu, moom daanaka mu ngi ci ay tolof tolof yu méttee métti fa lépp dooree bay dem nag jamono bi mbokk yi li muy dund laa leen di bàyyi ngeen daal di koy teewlu mbokk yi.
Waaw Fadel, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di leen baalu àq ci dérangement bi. Waaw, man maa ngi tudd Soxna Ami. Waaw, man nag dama bëggoon ku ma jàppale te Yàlla tax, parce que maa ngi fii Mbour, démb laa fi ñëw tasanteeg Pape kii nu tudd Moustapha, moo ma indi fii, moo ma wax toogal fii ba Yàlla defal la nga mën a xam fooy jëm. Ci la ma leen woowalee pour mu ñëw, ngeen ñëw ngeen jàppale ma.
D'accord, laataa loolu lan mooy jafe-jafe bi ak soxna Ami, fan nga dëkk?
Waaw, man nag Dakar laa dëkk, waaye sama jafe-jafe lenn rek la, muy ñàkk am fu ma nekk. Aw ma fu ma dëkk, man la ak sama doom bi, ba pare ma nekk en état. Aw ma fu ma dëkk, aw ma ku ma jàppale, maa ngi nii daal.
D'accord, lu jiitu loolu Dakar nga dëkk, fan ci Dakar?
Waa, nekkoon naa ñaari tali ci sama mag bu jigéen. Après nag laa fa jóge daal di dem fële Tëngéej. Ba ma nekkee Tëngéej yàggumul dara ma jóge fa, ci laa ñëwee fii kaw fii Mbuur.
Tëngéej koo fa nekkaloon?
Foofu dañ ma fa héberger woon, benn jigéen moo ma fa héberger woon.
Ani sa papa, ani sa yaay, ba tax jaar-jaar bi yëpp dégguma ci sama papa, dégguma ci sama yaay, ñu lay héberger, ani sa papa, say wéjur?
Waa, ñoom dunduñu. Sama yaay bi ma amee 3 ans la gaañu, sama papa tamit même chose, xamuma leen sax.
Kan moo la yar kon?
Sama xaritu yaay.
Sa xaritu yaay bi, lu tax nga maanaam jafe-jafe ba gisu la, xamul, est-ce que xam na li ngay dund?
Nekku moom, ma nga Mauritanie. Gëj naa ko gis depuis 2021.
Sa xaritu sa mag bi nekk ñaar tali, lu la mënoo fa nekk?
Kooku bëgg na may téye, bëgg na ma yor, mais amul moyen, amul loo xam ne mën na ma ci dimbali. Malgré jafe-jafe yi li muy bari bari yépp, moom rek laay gis. Fu ma jaaxlee moom laay gis, moo may woo, moo may nemmeeku, moo may yónnee lu may lekk, mais amul fu mu ma dugal.
Ñaata at nga am?
Man am naa 29 ans.
Ma gis nga ànd ak benn xale boo xam ne dafa silmaxa. Ani papaam?
Mi ngi Mauritanie.
Dama bëgg nga ñuul ma ci jaar-jaar bi tuuti, fan nga déparé ak jafe-jafe ci ban moment la commencé di la arrivé? Da nga doon sëy?
Waaw, man dama doon sëy. Ma sëy naa Mauritanie, jóge foofu Mauritanie ñëwaat fii Sénégal sëy fi, mais sëy bi ma sëy Sénégal yàggul. Le 28, le 26 juillet laa sëy, le 13 octobre ma tas.
Lan mooy indi jafe-jafe bi ginnaaw? Parce que sëy, dama bëgg ñu tàmbale sëy Mauritanie bi. Sëy Mauritanie bi, lan mooy indi jafe-jafe ba tax nga jógee Mauritanie ñëw fi, ak kan moo la yóbboon Mauritanie ba nga mën faa am toog ba am fa jëkkër?
Mauritanie foofu laa yaroo. Bi ma amee 3 ans ci la sama yaay jox ma xaritam. Léegi mu ni ko bu ma dañ, sama yaay dafa feebaroon ba ñu waroon ko hospitaliser. Léegi mu ni ko yóbbu ko Mauritanie, Louga, yóbbu ko Louga, bu ma tanee nga indi laatal ma ko foofu. Yàlla mu jël ma yóbbu Louga, sama yaay gaañu. Léegi bi mu gaañoo, mu daal di may jël yóbbu Mauritanie. Boobu maa ngi am 3 ans. Ma nekk ak moom foofu, moo ma yar, moo ma jàngal, moo def lu bëree bëri ci man, muy femme boobu, sama xaritu yaay bi. Léegi nag bi ma demee ba nga xamante ni sii nii nit yi nee nañ ma kii juru la, 2021 ma def vidéo di wër sama famille. Yàlla def ma gis leen, moo tax ma ñëwaat ci sama famille nii.
Bi nga leen gisee, ñan nga gis?
Gis naa sama ñaari nijaay, kenn ki sama magu yaay la, kenn ki sama rakku yaay la, ak sama benn sœur laa am ak samay frère. Waaw, léegi sama frère yi, duma la fen, duma la fen, vraiment sama sœur rek laa gis. Moom rek moo may soutenir, moom rek moo may jàppale ci moment bu neex ak bu naqari. Ba nii ngi avant ngeen di ñëw rek mi ngi déggante ak man téléphone.
Say Mauritanie, après lan moo leen di Dakar?
Waaw, après bi ma divorcé Mauritanie, may liggéey, man def naa pâtisserie, may liggéey foofu, yàgg fa lool. Yàlla def am ku ma xamanteel par Facebook. Léegi nag ñu génn pendant un an en distance, mu daal di may proposer mariage. Ma ñëw le 4 juillet Sénégal. Bi ma ñëwee le 4 juillet Sénégal, le 26 juillet mu takk ma. Bi ma takkee le 26 juillet, le 13 octobre sëy bi tas.
Ndax jotoon ngaa sëy?
Déedéet, daf ma yóbbu woon si appartement am Pikine.
Jëkkër xamoon ngay mbokkam, xam ngay parent wala?
Wax dëgg Yàlla, déggante na ak yaayam, xam naa benn frère am ak ay sëram, mais sëram yi mësuma gisante ak ñoom. Frère am bi laa gisanteel, mësuma gis yaayam ak papaam, wax dëgg Yàlla.
Kooku nga tàggool nag, moom ci nga jële ëmb bi?
Waaw.
Est-ce que xam na ni kim bàyyi muy jabaram jël na ëmb?
Xam na ko.
Taxawaayam ci loolu lan la ci?
Su ma amee rendez-vous war a dem hôpital wala ma am ordonnance, su ma ko waxee dina jënd garab yi, waaw.
Est-ce que loolu doy na ci xale bu xam ne da ngeen a dajeek moom rek mu sëy ak yow, takk la aussi?
Loolu la may defal vraiment.
Lan mooy cause bi ba tax nga mën a nga ngeen bàyyante ba tax tey jii, comme jàpp naa ni problème amu ci ndax mi ngi jënd ordonnance, mi ngi lay toppatoo, mais lan mooy problème bi au fond?
Parce que déggoowunu man ak moom, déggoowunu. Tout le temps dañuy am problème, tout le temps wax fii bàyyi fii, déggoowuñ. Man maa ko ñaan baat parce que mënatuma continuer di dund ci loolu. Ma ñaan ko baat pour bëggoon nag delluwaat Mauritanie. Foofu Yàlla lii arrivé ma ci diggante bi.
Bi nga ñaanee baat, xanaa bi mu la ko may sentirul, waxoo ko ni ko dama ëmb?
Non, boobu xaw ma ko.
Kañ nga xam ni da ngaa ëmb?
Ma demee ba am 15 jours ci laa commencé di saigner. Léegi bi may saigner, sama sœur bi yóbbu ma hôpital Gaspard. Bi ma demee, ñu ni ma danga ëmb, mais bébé bi dafa génn ci butitu njurukaay bi, mi ngi ci biti. Buñ la bàyyee noonu, grossesse bi continuer, mën na la rey. Léegi nag ñu hospitaliser ma Papier yépp mi ngi ak man. Biñ ma hospitalisé foofu léegi nag, ñu daal ni ma ci suba si ma def écho, ñu ne ma bébé bi duggaan na ci col de l'utérus bi, donc kenn du la opérer, kenn du yàq ëmb bi. Loolu moo waral ëmb bi am tuuti risque, moo tax mënuma dem Mauritanie, faaw ma jege sama mag.
D'accord, loolu lépp, est-ce que yi ngay jànkuwuteel, ki nga xam ne moo la ko teg, mu nekkoon ci ex borom kër, xam na loolu?
Wax naa ko ko.
Est-ce que bi loolu amee, def na présence, déplacé wu ñëw pour gis la?
Déedéet, wax dëgg Yàlla, man maa ko woo téléphone, wax ko ko. Même lii nii interview bi, wax naa ko ko.
Bi ko ko waxee, lan la ci wax?
Daf ni ma dinaa la woowaat, loolu la ma wax, mais déggaataguma ko.
Parce que le fait que mu nga nekk nga sëy ak moom, jël ci ëmb, sëy bi jàpp na ne tasagul parce que xamaguñu. Est-ce que moom mi ngi conservé, jàpp ne tey jabaram nga ba tey, wala dafa jàpp ne seen diggante jeex na? Ban façon lay dund ak yow?
Xam naa ni dafa jàpp ni diggante bi jeex na ba tey, comme man ni ma ko jàppee rek, parce que man ak moom moom c'est fini, jeex na, c'est fini, jeex na. Yàlla xëy na da cee dogal lii rek, mais lii dong moo ñu léyee man ak moom, amaatul leneen. Xëy na li ma jàpp la jàpp, moo tax mu defee noonu.
D'accord, ginnaaw loolu nag nga nekk ci mbedd bi, Moustapha di dox démb ba dajeek yow ci mbeddu Mbuur yi, nga ànd ak sa doom, te sa doom bi silmaxa la, du gis. Lan moo la indi Mbuur?
Waaw, parce que dafa am koo xam ni dani ma boo demee Mbuur dina am na kër gu yaatu goo xam ni dinga fa mën a nekk, doo am benn jafe-jafe. Ma ni ko waaw, man de.
Kan la?
Kooku de dama koo xam nii rek, expliquer ko sama problème. Yaa Maa ngi ko xamee ci Facebook.
ngi ko xamee? Attends, parce que problème yi ngay dal yëpp yëpp, su ma waxee nga ne ma Facebook, est-ce que Facebook jot nga ci, war na la jox confiance ci nit ba tax nga sëy ci, ba tax nga gisaat ci ne damay demaan Mbuur pour nekk fa? Sa problème lan la ak Facebook, lan la?
Waaw, parce que kooku bi ma koy xam, xamaguma woon sax kii ma takk. 2023 laa ko xam, ça fait 4 ans léegi, yàgg na. Te mosuma woon benn affaire ñàkk fayda wala affaire saay-saay. Léegi moom mu am yërmande ci li nga xam ne moom laay dund, mu ne ma am naa kër goo xam ne kër gu yaatu la Mbuur, mën nga fa dem et tout, nga nekk fa, doo am benn jafe-jafe, waaw.
Nga ñëwee léegi, li mu la waxoon?
Léegi bi ma ñëwee ak lam ma waxoon ba taxoon ma déplacé wu, dara wut kii bokk ci ak moroomam. Démb téléphone bi dafa amoon problème, da doon planqué. Ma àbbu téléphone, gis nit rek ni ko sëñ bi doon wooteel ci numéro bi. Kooku woote, ma ne ko agsi naa Mbuur, yaa ngi fan? Ma kooku ni ko mi ngi place tel. Mu ne waa xaaral ma woo ki lay jël si. Léegi nag ma taxaw di ko xaar, ñu woowaat ko, woowaat ko, jëlul. Ñu insisté, jëlul. Waa ji ne ma kii de jëlul. Ñu waa ji jëlaat beneen téléphone, daal di koy woo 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 ba sonn, jëlul. Ci laa toogee ci mairie bi ba Moustapha mi fekk ma fa, ni ma soxna si lan la? Ma ne ko man de dama ñëw fii te xaw ma fi kenn. Mu ne ma luy loolu? Ma ne ko man daal dafa am ku ma waroon a dimbali fii, maa ngi ko doon dégg depuis Dakar ba ma agsi, mënatuma koo jot fenn. Ci la ma ne kii sa doom la? Ma ne ko waaw. Mu arrêté taxi yëpp ci bagage yi, daal di may indi fii.
Lu tax bi nga woowee waat jotoo ko, amoo xelu ni dama bëgg a retourné waat, nga bëgg ne da nga bëgg a génn?
Su ma retourné waatee Dakar, aw ma fu ma jëm, aw ma fu ma jëm ci Dakar. Même bu ma delluwaatee Dakar, si mbedd mi laa jëm, parce que aw ma fu ma jëm, aw ma ku ma dalal, aw ma kenn koo xam ne mën nga ma recevoir, aw ma ko. Te am naa ay mbokk yu bari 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 yu dul jeex Dakar, mais kenn nanguwuma ci recevoir.
Lan mooy sa problème sa diggante ak sa famille ba tax?
Awma ak ñoom benn problème, ndax yaruwuma ci ñoom. Bi ma nekkee xale 3 ans laa génn ci ñoom, bi 2021 laa leen xam. Ma xam ñenn ñi, xaw ma ñëpp.
Sa yaay génn àdduna, nga bëgg a toltalaan ci mbedd mi, di noo koy dundee ak mbedd mi, ñàkk yaay, gisoo papa, amoo papa, amoo borom kër, ba pare jël ëmb aussi?
Metti metti, nu metti laa koy dundee, lu méttee metti laa koy dundee, parce que nit yi yemuñu. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw ci yow lu baax, am na ñoo xam ne dañuy ñëw ci yow ci leneen. Man li ma gën a touché ci affaire bi du man, muy sama doom bi nga xam ni muy xale bee, bu tayee fii, bu subaa fee, bu ginnaaw subaa fee. Loolu moo ma gën a metti ci affaire yi.
Xale ba la mooy sa doom bi nga xam bi silmaxa?
Waa ki si biti gisul, mais dafa intelligente, day dégg, boo waxee day xam. Te boo demee fenn nii mën na téye ñooñu seen tur toog di ko wax. Tey nga yóbbu ko fee, jëlee ko fee, loolu baaxul si moom. Loolu moom gën a touché ci affaire bi. Aw ma choix, xaw ma nu may def.
Mais mbedd mi du solution. Tey yaa ngi koy dund, mbaa jotoo yàgg ci mbedd mi?
Déedéet, déedéet, parce que à chaque fois rek su ma nekkee ci mbedd bi, faaw ma gis koo xam ni dina ma jël dugal ma ci këram, ma fanaan fa, après ma xëy dem. Loolu mësuma fanaan ci mbedd bi. Lu mu metti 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 rek dinaa gis ko ma dimbali. Ba démb Moustapha mi moo ci mujj, ndax dafa ma romb rek gis ma, ma ne ko grand, mu daal di gestu sama doom bi jàpp ci yére bi mu jox ko.
Expliquer rek. Expliquer.
Fadel, sonn na, sonn na.
Ah, mbokk yi nag, mi ngi noonu, metti na loolu wax dëgg fa Yàlla, waaye nag Yàlla moom mooy dogal situation yenn saa yi nag mënta ñàkk, waaye daal bu mu découragé rek, ñun itam nag loolee lañ koy daal di ñaax, ndax nga ñàkk ndey ñàkk baay moom loolu itam rek daa métti. Nag itam nag tey jii nga nekk ci situation yu méttee métti, mbokk yi. Kon nag mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey seen fait divers du jour. Juste itam nag mbokk yi, rappelé leen rek liggéeyu daara ji mu di daal tey jii mooy dernier jour collecte bi, macha Allah. Mbokk yi, ku Yàlla itam nag mën loo nga amoon yéene dugal ci rek, mën nga ko dugal ci 75 525 52 16, 75 525 52 16 wala 77 618 62 08. Mbokk yi itam nag tey daal dañuy lépp motivation du jour, ndax daal xam ngeen ni rek yaram bi daal moo xaw a sant ja tey, waaye sant Yàlla bu baax, macha Allah. Xam naa ne rek rendez-vous suba ak jàmm incha Allah rek ci àggali ca la nga xamante ni nag moom moo di lii di motivation du jour. Waaye daal mbokk yi nag, balaa boobu rek mbokk yi, foo waay nekk rek ci biir réew mi daal itam nag ñu ngi leen bu baax a baax, ziar leen, ndax fii ma wax ak yéen sax daanaka maanaka daanaka ci gàmmu lañ jóge rek ñëw enchaîné liggéey bi, tëddaguñu sax benn yoon. Waaye itam nag xam ni ngeen ñu def nag moo tax ñu ne daal nañ ci itam nag daal di xuusat, ndax liggéey bi moom amul taxaw. Waaw, nit ñi itam nag buñ koy xaar di ko bàyyi xel, te itam nag ñun suñu devoir moo di informer juste vrai nag mbokk yi, duñ ci taay, même bu ñuy raam sax dañ koy def, macha Allah mbokk yi. Kon nag nuyu bu baax a baax yaay émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax, macha Allah. Nuyu tamit Alaaji Mamour Mbaye, ñu ngi koy nuyu bu baax, macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Aboudia. Nuyu waaye itam nag rakkam Thierno Amadou Dia, moom itam nag ñu ngi koy ziar bu baax, macha Allah, ndokkeel ko ci bisu suñu waay demi bi Ibrahima Guèye, nga xam te ne nag macha Allah mbokk yi moom itam ñoo na def ci taxawaay yu am solo, macha Allah, teewal sëriñ bi, macha Allah. Kon Yàlla na ko Yàlla fay moom itam, macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax, macha Allah, Alaaji Ibrahima Guèye bëgg faal, sama xarit, sama soppe, sama doomu ndey, nga xam ni nag mbokk yi moom itam nag bis bi di aljuma lay def itam nag Kazu Rajab, macha Allah, foofee nekk ci Touba Pescara nag mbokk yi, di ko bàyyiloo xel ñëpp nag, macha Allah. Man daal képp ku nekk Italie rek maa ngi lay ñaan nga dem teewal ñu foofee ne ca Touba Pescara ci bis bi nga xamante ni Alaaji Ibrahima Guèye bëgg faalu moo ko organisé. Loolu nag kon maa ngi koy yëgal ñoom laas borom Marseille, maa ngi koy yëgal mu demal ma fa. Waaye tamit ala Cheikh Thiam moom itam nag di ko yëgal mu demal ñu fa, macha Allah. Ñoom Elimane Sarr, ñoom Adama Gaye. Kon daal képp koo xamante ne mbokk yi yaa ngi bàyyi xel revue de presse bi daal, ñu ngi lay saako daal mbokk yi nga dem nga teewal ñu foofee ne ci diwaanu Italie ca Touba Pescara. Nga xam ne nag mbokk yi ku fa ñëw daal équipe bi yëpp nga fa teewal, macha Allah, ndax nag ñun buñ sañoon ñoo fay ñëw, waaye itam nag Yàlla baax na, yoon yemul benn, incha Allahu taala mbokk yi. Nuyu itam nag bu baax a baax Adja Ndeye Ndiaye Monaco, ziar ko bu baax a baax, macha Allah. Nuyu tamit Maam Jaara Ndion, di ko ziar bu baax moom itam, macha Allah. Nuyu itam nag sama xuloo waale soxna Aji Ñang, nga xamante ni nag moom xam naa Ama Thiam daf ko fay, moo tax yenn saa yi mu may woo di ma menacé naa ma bu bàyyiwul Ama Thiam. Nag xam naa ne Ama Thiam moom mu ngoog daal, moom daal mu ngoog rek, waaye Yàlla baax na, macha Allah. Nuyu tamit bu baax a baax Vieux Ndéla, maa ngi koy ziar bu wér. Nuyu tamit Diaw Barcelona, maa ngi koy nuyu bu wér moom itam, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax, macha Allah, itam nag kii di Moussa Dia ca Kidira, maa ngi koy ziar bu wér. Kevin Messé maa ngi koy ziar, Ibrahima Mbodj, Habib Gadio, Itam nag soxna Fatmata Ba bu Thierno Jibril Ba bu Bambilor, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax. Nga xam ne itam nag ñoom sax seen gàmmu mu ngi war a am le 7 février incha allah, gàmmu Bambilor, di ko bàyyiloo xel ñëpp, macha allah. Mbokk yi, ñu ñëpp ñu ànd fa teewal leen fa, macha allah. Waaye itam tamit nag le 24 janvier moo war a itam nag dem foofee ne ca kër Sutura seen gàmmu, di ci nag invité yi ñi nga xamante ni nag yéen dëkk ci zone Kaolack beeg yooyu, macha allah. Kon nag mbokk yi daal itam nag nuyu bu baax a baax, macha allah, xaaji Nogay, waaw, xaaja Nogay Fall, moom itam nag maa ngi koy nuyu bu wér, macha allah. Professeur, maa ngi lay nuyu. Joriñ Mor moom itam nag bis bu nekk ànd ak ñun, macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax waa Grand Thiès, di ñu bàyyi xel bu baax a baax, macha allah. Waaye itam nag Nooto Jobaas, waa Taset, ñoom ñëpp, macha allah. Mbokk yi, ku lim doo jum dara dul matal, macha allah. Mbokk yi, kon nag mu ngi noonu, mbokk yi, li moo nekkoon tey rek la nga xamante ni moom moo di seen revue de presse ak seen fait divers du jour, ànd ko Thierno Aboubacar Anne à travers Thiès Info. Mbokk yi, kon nag mu ngi noonu, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm, mbokk yi, ba suba ak jàmm, incha allah. Jërë ngeen jëf ci ànd.